Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa fas yéene ñëwoon tey waxtaan ak Sénégalais yi ci waxtaan boo xamante ni dafa jëm sax tey ci côté mœurs, mooy li nga xamante ni parti APR ñoom loolu la ñu jàpp comme arme de politique. Te wax dëgg fa Yàlla, jàppoon nañ ni loolu war na mën a jeex ci réewu Sénégal ginnaaw bi ñu déglu woon tuuma yi ñu tegoon suñu kaw kilifa di président Ousmane Sonko ci digganteem ak Adji Sarr. Mu amoon Sénégal yu bëri ñàkkoon seen bakkan ci loolu, mu amoon Sénégalais yu bëri yi nga xamante ni am nañ ci ay handicap, mu am Sénégalais yu bëri xamante ni ñàkk nañ seen i commerce, mu am ay yàqu-yàqu yu bëri am ci biir réew mi yoo xamante ni mënuguñ ko wax. Ba tey ay ñoo ngi dox ci ay way laago ci tuuma yi mel noonu ak ci mœurs yi mel noonu. Qu'est-ce qui s'est passé? Dama fi def récemment ay dons de distribution wu ceeb, diwlin, vermicelle, sucre, jox ko population bi yépp. Mais joxe bi sax neex na ma, mais am na lu ma gën a jeex, am na lu ma gën a neex joxe bi, mooy ni ma ko joxee moo ma gën a neex joxe bi ma jox nit ñi. Ma jox ko ci yar, jox ko ci éthique, jox ko ci moral ak ci social living, maanaam ci dimbali askan. Joxin bu rafetee noonu moo ma dàqal sax li ma joxe, parce que joxin bi dafa rafet ci nit ñi mi ngi ko jël see ci cër bi ñu leen jox, wala li leen jox ni du sarax, mais lu ngeen moom la.
Plus de 3000 familles.
Famille yooyu noonu ko jël, c'est des milliers et des milliers et des milliers de familles yoo xam te ni bénéficié nañ ci don yooyu noonu tey. Mais bi ñu koy def, pourtant jël naa micro ma ni am na ñu ma jox information ni li maire def nii nañu profité ñu def ci ay contre vérité gaaw pour mën a tuumaal ko wala mën ko yàq deram pour mën a suul jëf ji rafet jooju mu def. Muy population Kër Massar nag, ñëpp di si ñaan, ñëpp di ci bég. Ba fi ma waxee ni tey maa ngi jox ay sant ak i ngërëm ba léegi ba tey. Bi loolu amee, li lan ma, qu'est-ce qui s'est passé exactement? Def ma lu dul toog jot benn vidéo ñu ni monsieur le maire de Kër Massar Sud dafa ëmbal nit. Vidéo bi, bi ma ko jotee, dama duma ci wax. Li ma def mooy respecté sama bopp, respecté ñi ma nekkal, dem def sama plainte. Dama bëgg teg ñaari vidéo yi am yépp pour ngeen déglu ko, ma doo continuer waxtaan beeg yéen, ngeen may ma loolu.
Waa Benjamin, Benjamin, kaay fii ñu lijjanti kaa bi. Lijjanti naa ko, ne woon naa la kay man su ma duggee sa commentaire après du ma bàyyi, damay dem fexe ba lijjanti ko. Xamoon naa ne maa lay njëkk a lijjanti kaa bi. Bilal Diatta la, Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur. Bilal Diatta mooy maire bu toj cottu ndeyam boobu doon génn di wax temps yi passé, moo ëmbal rakk jàmbur. Nii la kaa bi demee nag. Te nag kaa bi dinaa si ñëw de. Ngoon comme yéen waa Pastef ngeen ne teewu leen seen sulux yi, ngeen ne teewu leen ko. Yéen daal data boo leen gis rek na Njaay Dramé, data boo leen gis rek na Njaay Dramé. Bilal Diatta moo ëmbal rakku xale bu jigéen bii. Moo tax xale bu jigéen bi dem ci commentaire u Benjamin, nee na bàyyi na Pastef ndax benn njiitu waa Pastef moo ëmbal sama rakk bu jigéen. Ma lijjanti kaa boobu nag, man topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko ba lijjanti ko. Bilal Diatta nag moo ëmbal rakkam. Nii la kaa bi demee. Bi yow Bilal Diatta, yow nga ne yow maanaam yow ay tànk premier ministre daal yow nga bëgg a jël. Yéen daal boo leen violé wul yéen a ngi ëmbalaate, boo leen violé wul yéen a ngi ëmbalaate. Man xamoon naan dama koy topp ba lijjanti leen ko, tegal leen ko fii. Dama koy lijjanti tegal leen ko fii. Te nag dinaa si ñëw ngoon tegal leen audio yi, tegal leen effet bi nu mu demee ak lépp nu mu demee. Gars yi, moytu leen ma, moytu leen ma.
Ba mooy vidéo bi njëkk bi ñu ko njëkk Ibadu Rahman ñoo xam ne maa ngi ñoom ñu ànd guddee bëccëg, moo ñoo xam ne ñoom Mouhamed Diallo, waxtu wu julli wu ne, ajuma bu ne, maa ngi julli imaam Lo fii ci Almadies 2. Kon nga xam ne Sénégal moo ñu bokk, nga xam ne Sénégal moo ñu meññi. Ñoom sang Cheikh Souleymane Niane di ñoo xamante ne tey lu baax ak ngërmande lañ xam ci man. Ñu Ibrahima Seck di nga xamante ne tey moo ngi fii Bandia, di lépp ci man. Ñoom Cheikh Mouhamed Fall. Kon Sénégal bu la bokkee ci wàllu diine, bokk la jur la, ay nit jóge fële amuñ benn valeur di teg tuuma yu mel ni ci yow, bu ko ñoom jëy dégg te génnoo wax rek, amaan sax ñu gëm ni dëgg la, waaye dañ lay rusa woon ni liñ dégg lan la.
Loolu bokk na ci tax ma def point de presse bi. Mais man si dama discours yi ma mujj def yëpp, dama ni discours man dama ko teg fële, def discours bu mu partagé ak société sénégalaise bi yëpp. Li ñu bokk ñëpp mooy lan? Mooy waxtu wu ne nit ay nit ñoo ngi jël ci politique bi ñu bokk ak ñoom, ñoo ngi ci jël salte salte, mbalit ak tuuma di ko teg suñu kaw. Gis ngeen li kii def nii ci wàllu tuuma bii, ñu wax ni man ëmbal naa doomu jàmbur ba am àgg ci ragal Yàlla, ñeme Yàlla, banaa dinaa xaalis, dinaa daw si xaalis, dara du ci dëgg. Te incha Allah léegi ngeen gis xam, léegi ngeen xam preuve, ndax tey si fekkee criminel, incha Allah nañu ci liggéey bi mu war. Le procureur dina ko saisir, def li mu ci war a def, incha Allahu rabbi. Mais gis nga tuuma yow li muy sal, li muy ñaaw ñaaw yëpp, am na keneen ku dem pirater beneen compte Facebook, def ci sama photo, def ci samay nataal, ni man damay baate Belgique di arnaquer Sénégal yi seen xaalis. Am na actuellement commencé na. Am na sax ñeneen ñu nekk TFM ñu mu commencé dinañ leen monsieur le maire Bilal day waate Belgique di jël xaalis nit ñi, parce que façon boobu rek lañ am ñoom ci politique. Façon boobu rek lañ xamee ci politique. Xamuñu benn politique am idée. Xool leen, xool leen, xool leen li président de la République def ak Ousmane Sonko. Xool li ñu def ci benn diire bu gàtt boo xamante ni képp kuy africain dala honoré. Mooy ñu suñ première fête indépendance, nu ñëwoon ci fête bi chaque année 65 ans yëpp, avenue Charles de Gaulle lañ def suñu indépendance. Mu mel ni de Gaulle bu ñu jox indépendance ba pare, dafa jël ay nit ni leen: yéen jox gu ma leen indépendance, vous êtes toujours indépendant, mais l'indépendance na nekk que ci ay mots, mais pas mu nekk ay actes. Moo tax chaque année 65 ans yëpp ñun biir France ñoo def suñu 4 avril, muy avenue Charles de Gaulle. Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw, ils ont dit que il faut que ça s'arrête. Muy premier indépendance xam ñëpp doon ëpp seen bët di xool ndax bu ñu ñëwee dañuy répéter les mêmes erreurs que ñu fi nekkoon, les Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Bi ñu ñëwee, ñu jël avenue boobu, génnee turu Charles de Gaulle ci biti, teg ci ki ñu yàgg toon ci réew mi, mu yàgg xeex réew mi, yàgg ko jaay doole, yàgg bu nu xata ba tëkk kaso, ay bëtam muuru, muy président Mamadou Dia. Loolu Ousmane Sonko def ak président Diomaye Faye, defal lañu ko Mamadou Dia, mais Afrique noire lañ ko defal. Le pourquoi mooy amul benn yoon bu ab avenue bu nekk France bu ñu tëdd ni ku ñu am, amul, kenn du ko gis fi Sénégal ak ci àdduna bi. Amul tamit benn yoon bu ngeen gis ni heure bu France di football, ay noir ñooy dem jël coupe du monde bi, bu ñuy basket, noir ñooy dem jël coupe du monde bi, bu ñuy def ay athlétisme, noir yi dem jël coupe bi. Te ci àdduna du ngeen mës a gis président France bu nekk noir, du musu am, parce que pare ñu loolu. Mën nañ utiliser noir yi nag dem ci ay nationalité pour ci compétition yi yooyu ñu dem di ko jële ji di ko turu France, mais bu desee loolu nag seen république, France xalaatu soumettre di ko jox di ko ñuul. Kon ñun ñoo war am suñu fullay bopp ak suñu fay. Loolu nag daa ci ñëwaat ci beneen waxtaan ak yéen,